Sokh champion la, Sokh champion la. Bu ne la am na combat, Franc tamit am na combat. Kuy bëre ponkalu 120 kilos am nga combat. Waaw. Sa waay mbëri du ñu def dara, del dégg li simple, gars yi dañuy buuxante rek xale yi laa la wax. Sunu xale yi dañu dem li simple, gars yi di buuxante ak ñoom, di leen génn ay point. Na gars yi xamul, gars yi di wax nag. Xam na su naan bëre moo fi am, bëre bëre bu wér. Sokh ku gis ni muy bëre, gars yi nga xam ne bëre moo fa am. Malgré am na ay défaite de, mais ku ko xam xam ne day bëre, bërekat la. Te tamit lu waay jox jox Franc, boo tibbee boo génnee 10 yi, ah boo tibbee 6 yi jox Franc, di nga denc 4 yi de, te 4 yi boo matu di nga jëlaat benn dolli ko muy 5 5. Lu leer laa la wax ci làmb ji.
Li nga wax ni yow rek yaa ko waxagoon ci làmb.
Waa déggoo li ma la wax de, parce que tey jii Sénégal xam nga lañ xam, yaa ngi nit si simple, parce que ñun dañuy dem li simple. Gars yi léeg-léeg ñu jàppale di la buux ngay génne point, di la génne par point, ñu naan diwa ngay jël làmb jëm ngay jël làmb par point lañ lay génnee. Li ma la mën a xamal, Franc am na làmb ju rëy rëy, làmb joo xamante ne Yàlla xam na ne yab na ko te xamul fa la koy tegee. Yab na ko de, làmb ju rëy la. Di ñaanal Sokh Yàlla defal ko ndam nag, ndam lu sedd guy guy guy, ñoo ngi koy ñaanal te ñoo ngi ciy liggéey te Yàlla dinañu may ndam ci kàttanu Yàlla.
Amateur yi ñi si ëpp ne Franc moo mën, moo ëpp doole.
Amateur yi wala seetaan Seetaankatu làmb yi, mais làmbaloog yi duñu wax loolu, ñi xam làmb duñu wax loolu.
Dàq bëri amateur yi.
Ku ci wax boo ñëwee ba ci digg bi di nga taxaw xaar. Sokh keroog moo gàmbu gi amul lu nit waxut, laal ko sax mu dëpp. Sokh mbër la, Sokh mbër la, Yàlla xam na ni mbër la, te amul mbër muy takk ngeem ci réew mun laa daan, amul.
Amateur yi wax ne Sokh wax ji la ci am ak fecc mi.
Wax mi ak fecc mi.
La am ci làmb ji.
Wax ak fecc kese.
La am ci làmb ji diggante Ci diggante ma Franc, waxuñu la ci yeneen tàkkusaan, mais diggante ma Franc, combat bi ñu jëm le 19 juin.
Léegi bëre bi amu ko ci.
Jàmbaar Production.
Incha allahu taala 13h, 13h20 la ñuy ñëw. Tous 15h30, buñ duñ tous 17h, 15h30 la ñuy bë la ñuy tuus bëre 18h20 daan ko 18 18h21, 18h22 lañ koy daan. Laam day teel a commencé, ñu daan ko 18h22. Danañ tuus, danañ bëre, danañ fecc, danañ ambiance, daan ko. Franc du def dara, na toog xaar, ñooy def lépp. Sa waay Franc barki dem la dugg Pikine nag, diggante ak Tyson 2 da cee dal rek daan na mbër.
Dóor mu wàcc mu daw.
Daan na mbër, billaay daan na mbër. Xam na ni bu mu ñibbee xam na ni daan na mbër. Ku dajale woon boo yooyu yëpp teg parcelle ñu def Franc dina ci daan ba doyal. Daan na mbër keroog, dañ ko koy nangul nag te champion la. Moom damay di ko ñaanal wér rek ak wér gu yaram, di ko xaar. Dañ koy ñaanal wér ak wér gu yaram di ko xaar, parce que dañuy bañ tamit ku ligament croisé, loolu la ñuy bañ. Ligament croisé la ñuy wax xaw ma ak léegi moo xew parcelle sama sidit bi. Yaay dañoo bon, Pikine dañoo bon. Bu ñu jëlee tàkkusaan bu teeku nii, foo jaar génn feebar. Waaw, foo jaar génn feebar.
Kon fii da ngaa ragal ñu dem ba jub làmb ji da ngaa xaw a xel ñaar sooy.
Non, ligament croisé laay bañ, du noonu la tudd. Fan ko ligament croisé parcelle la dëkk léegi. Ligament croisé la ñuy bañ, dañ koy daw quoi, parce que tamit champion bi dafa soxla.
Non, tàkkusaan gii diggante Sokh Franc moom la 19, même bu dul dara sax war nañoo xool ci Jàmbaar Production nekk ay gan ci làmb. Du nuyu Mor Diouf, Mor Parcelle, du nuyu Xaadim Anta Seck, ñi fa nekk ñëpp macha allah. Seen premier tàkkusaan ak xale yi ñu boole tey, boo xoolee Jàmbaar Production li mu boole combat yi si gën a ndaw rek laa yi si gën a ndaw, parce que boo ci woon amateur yi ñëw wusi la, rawat na nga def Sokh ak ki nga xam ne moom mooy Franc. Sokh nekk ndaanaan bëri fekk ay champion yu bëri ci làmb, bu bëree mu neex, bu feccee mu neex macha allah. Franc mi nga xam ne 10 sur 10 la def, déggul muñal, mu nekk làmb joo xam macha allah. Nga ñëw ci xale yi révélation yi, ku si mel ni Baba Jaxal, ñu jox ko xale bi nga xam si nii moom mooy nu mu tuddati Bébé Bismi. Xam nga dañuy wax dëgg tàkkusaan yooyu ay jeex jàmm war a laale Ali Fat Fat, ah nga ñëw caaru san sala bëri na.
Làmb ju rëy la tëgg, làmb ju rëy la tëgg. Promoteur yi maa ngi leen di ñaanal Yàlla defal leen jàmm ba journée bi liñ ci yaakaar mu kowe seen jot, ñu am ci ndam lu kowe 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 kowe. Di leen ñaanal jàmm, di wax rek ne Franc am na làmb, Yàlla xam ne ñuy waaj làmb ji te Sokh bëgg na làmb ji. Amateur yi nag ñu ngi koy wax di seetaankatu làmb yi, boo ko toog amateur yi seetaankatu làmb yi, ñoom ñoo la gën a xam ne Franc am na combat. Ñun ñaar yëpp lañ liggéey de, xeex bëri lañ liggéey te dem nañ, bu ñëwee di nga xam ne liggéey nañ.
Ma jël Modou Anta sans frontière, mu ne ma Franc ñim daan ñëpp dis combat yëpp da leen wër ndomb, da leen dóor wër leen ndomb.
Dóor wër ndomb, ñun duñ mbër mu ñuy wër ndomb. Bis bu ñu waree ndomb dégg gis prise bu ko jommal ci làmb. Sokh daa jàng bëre ci ker la ne di jàng bëre. Suñu entraîneur dàq bëre ci Sénégal, Sunu entraîneur dàq bëri ci Sénégal laa la wax, Sénégal. Laaj ko seen association entraîneur yooyu. Boo defee prise moon na prise ne lii mooy daan prise boobu. Sa waay xale yi bu ñu daanee stade nga xam ne keroog ku xool keroog Darso jël bi mu daan waaj nga xam ne ñi dañuy jàng bëre. Ñun bokku ñoo mbër moo xam ne dañuy bàyyi ba 5 heures rek ñu jóg yàng ubbeeku dem fee takk sër yi seen entraîneur toog ne wéeru. Déedéet. Prise ngay def mu la du nii nii la. Dinañ ko daan ba ñibbi mu doog a xam ne xew. Bu yeboo ñu xam ne nañ fa bañ a créer ay ligament croisé, ay cheville, ay yooyu ñuy seen affaire yooyu ñuy def. Parce que tey jii moo yàq suñu titre roi des arènes boobu ba léegi. Heure bi waroon nañ géex, waroon nañ dallu nekk titre ba léegi.
Non, Modou dafa blessé.
Waaw, nga ne?
Dafa blessé, dafa blessé.
Waaw, dafa blessé.
Tàkkusaan bu nekk def na musul yàqu làmb.
Non, combat waroon nañ tàqalikoo bu yàgg.
D'accord.
Avant gaañu gaañu waroon nañ tàqalikoo, waroon na xam fu ñu jëm, ñu jëm xam fu ñu jëm. Waroon na ko xam te ñun xam nañ fa lañ jëmoon. Yàlla ñun la àndal. Tey ji waroon nañ tàqalikoo ak ñoom bu yàgg yàgg yàgg. Couronne bi waroon nañ ko andi fi wéer ko fii. Xam nga couronne Ama Baldé bu jëlee roi des arènes fu ñu koy teg? Fi entrée cité Lobatt Fall doo ko dégg, mooy xuru naar, yaa ngi dégg ba fii cette place naari daan tax fa lañ koy teg rek. Soxlawuñu ku daw ba sonn te ñëw toog ci. Ama du ko yóbbu seen kër, du ko yóbbu seen kër. Waa Pikine na ko bokk kay, da koy teg fee rek.
Est-ce que xam nga ne supporter yéen a yeb Modou Lo, mais Ama xam ne kuy Modou.
Sa waay Ama Baldé Modou Lo, Ama Baldé Modou Lo, sa waay du ay caaxaan. Ama Baldé Modou Lo du ay caaxaan. Te Yàlla xam na ne Modou Lo xam na ne am na combat. Ñam daan bëreel oto Modou Lo nekk jam ñaajo, ñu dégg ñu naan oto Modou Lo nga jam ñaajo, bokkut ak Ama Baldé. Ñam daan napp ak di def bruit bokkut ak Ama Baldé. Te xam na ne am na combat. Te bruit bi mu daan def gars yi, Ama mooy déranger, Ama mooy def coow, Ama mooy tuus, Ama mooy bëre, Ama mooy xeex, Ama mooy daan ci kàttanu Yàlla.
Ñu laala ba sawaay daan ko. Te nee na te Bombardier nee na jeexaat foofu rek doom delloo fa sa loxo. Def na ko Balla Gaye, Eumeu Sène ñëwaat defaat ko ko. Wan na ko.
Non, déggoo ma de, mbapat. Ku ne daan nit ñi daan nañ mbapat ay champion. Mbapat bàyyi leen waxu mbapat. Mbapat ay champion yu ne gars yi daan na leen ci. Te tey jii ñu ngi nii ci arène bi mokkal arène bi. Mbapat bàyyi leen waxu mbapat. Ama Baldé Modou Lô ba ñuy bëre mbapat ñu bëri image nii rek lañ ci am, wax nii rek. Moo ñu daan nag, gëm nañ moo ñu daan, waaye xam na ne am na combat. Ñu géewal la sa buntu kër, say waa kër yëpp taxaw di weew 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 weew. Fii arène nationale la lay géewal, kenn du ñëw suufu, kenn du taxaw, kenn du yegsi. Te boobaa balaa gaa yegsi, gaa yi dina defal lu tax billaay gaa yi dina taxal dëtt, dinañ la sotti dëtt laa la wax.
Est-ce que combat bi gëm nga ne dina am?
Ah, li nga ma croisé ngeen am xaw ma.
Man loo ma ci boole.
Waa média bi koo wax mu ne dafa feebar, dafa feebar. Moo tax ma leen wax yéen, kon nga yéen ligament croisé ngeen am. Ñun ñoo ngi xaar fee kenn koo xamante dañu jéem cee wutee wecce rek tëdd ci nelaw, xaar ba ngeen pare nag. Bu wax sil jeex sil, bu dox jeexul, ma wax sil jeexul, xam nga ko wolof di waxee comment di. Waaw, ñu ngi leen di xaar rek ba heure boo leen pare jël suñu titre ñëw teg ko xuru naar, te dinañ am ndam ci kàttan Yàlla. Liggéey nañ ko te def na ci fula, def na ci fayda, te bëgg na ko, te xam na ne ay ñun ñu koy ñun ñi xam ne ñoo ko gën a bëgg, te yan nañ ko loo xamante ne tey jii tamit bu ñuy arbitre bu sifflé mu jeexal loolu. Maa la wax loolu. Ama Baldé du gaay yi, Ama Baldé du gaay yi, billaay wallaay du gaay yi. Kookoy neex a faral dimanche bu arbitre bu sifflé mu ne Non, déggoo ma de.
Modou de.
Modou waaw, ndax moo daan Eumeu Sène, moo tax ku nekk naan xam nañ Modou. Mën nga daan Eumeu Sène te doo daan waa ji de. Déggoo ma de. Mën nga daan Eumeu Sène te doo daan pël bi. Kookoy borom ñetti xeet yi. Xeet. Kookoy borom ñetti xeet yi.
Non, ah, moom pël bi rek lañ ci xam ci moom.
Waaw kay, pël la, soose la, wolof la. Kookoy borom ñetti xeet.
Modou Lo mooy borom 19 xeet.
Modou Lo amul ay xeet, benn wolof kese la.
Lépp la boole.
Wolof kese la. Te dinaa la xamal dara de, dinaa ko daan de. Su neexee Yàlla, ci kàttanu Yàlla, Ama Baldé dina daan Modou Lo, Sokh dina daan Franc.
VAR dafa xew de.
VAR waa leen dem Franc, bu demee VAR dañuy ñëwaat.
SBT mi daa ngay waxee fi gaa yi déglu.
Déggoo ma de, na nga ko dem nga andiwaat ko. Ci kàttanu Yàlla laa la wax. Yàlla am doole. Ci kàttanam dinaa leen daan aller retour. Su neexee Yàlla.
Batista.
Batista ki kay VAR la ñuy dem, dama koy dëpp rek ñëwaat. Da nga ko dugal VAR nag, Batista dama koy daan. Batista dana daan waa ji. Sa waay bëri bokkul, coow lee bëri, Batista dana daan booy bi. Yooyu ñuy wax booy bi lan kan la daan?
Batista ay Ibra Ngaaw, ay cent, ay li comme booy bi ni mu toll, ñooñu la daan. Ay 110 kilos, ay 120 kilos la daan. Batista xale bu tuuti la. Batista xale bu tuuti la, ñoo ko juddul laa la wax. Batista moom suma rakk bi ñoo doon ànd. Batista fii la juddoo, fii ci koñ bi, fii xoolal fépp fu mu fooyee fii la fréquenté. Fii ci koñ mook bébé Zoro ñoo doon ànd. Bébé Zoro suma rakk, ñoom ñaar ñoo doon ànd. Ma xamal la ne Batista daaw dañ kaa yónni yàkkamti ko. Soq daa am lu mu war a def seen kër, defagu ko. Sa waaye ñooñu seen bis, seen tàkkusaan day na xari.
Ñu jaajëfal lu baax, sant la, gërëm la, bàyyi la nga tàggoo mbokk yi nga xam ñu ngi lay seetaan à travers SBT Média.
Waaw, di kontaan rek, di la bëggee yow tamit, di bëggee àdduna bi yëpp, di bëggee Jolof. Waaw, parce que ñun tamit fa lañ bokk. Di leen wax ne rek léegi rek incha allah, kon ko gars yi fàtte nañu fan yi ñu ngi koy waaj, maas dinañ ko jël. Promoteur bu ñuy tëgg bul ma jox dara. Maas wax naa la ko, demal nga tëgg ko. Ma xamal nit ñi dañuy ñëw, bul sonn, nit ñi dañuy ñëw. Mobilisation bi day dëgër, loolu moom leer na nañ. Mobilisation bi day dëgër. Ticket xaalis bi ñu war a fay, jaay ñu koy ticket, ma jëndaat lu toll noonu defaat ci. Man maa ko wax, Boy Jolof maay def loolu, man Boy Jolof. Te gars yi sant nañ Yàlla bu baax nag. Te di wax mbëri ndaw yi, sa waay, mbëri dem leen liggéey, dem leen liggéey. Boo leen liggéeyal ci caaxaan ngeen nekk. Gars yi bu ñu xamee ne faale wala dañ lay respecté. Gars yi bu ñu xamee ne nekkoo seen buntu kër yi dafa dem suba ngoon guddeeg bëccëg, dañ lay naw. Parce que mbër loo nekk nekk xale da ngay jéem a xaru nga rey sa bopp. Ñun ba ñuy am 22 ans lañ tabax kër. Kon boog ñun làmb wéeruwuñ ci làmb. Lu mu may nag ñu jël, ay wéeruwuñ ci làmb. Kon boog ñun xam nañ lan la. Teewul tamit ñu ngi toog suñu kër baay, uuf suñu famille, am suñu teraanga bopp tamit. Di wax ne nag na mbëri gën a góorgóorlu, gën a fonk seen waajur yi, gën a fonk ñi àndal, jàppale leen. Nit nag amoo lu dul sa waajur, nit tamit amoo lu dul sa famille. Te fonk seen liggéey. Mbër yi dem leen ngeen liggéey. Yi ngeen def nii yëfi dof la de, di dof dof lu nii, xëppoo ay sunguf, di takk ay fas, di romb ci mbedd, ñu naan la mbër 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 mbër. Su sa làmb essayé rek nga waaye di. Su sa mook jour bii di nekk fi naan jour la, toog ci koñ bi di xëy di entraîné di wàcc ñoo yem. Entraîné kese demoo boole ko ak liggéey. Bu sa football yàqoo rek mu am nu mu demee. Mbër tamit mën ngaa dem ba ci biir nga am problème mu zone, problème mu tii, boobaa da ngay waye di. Te làmb jóg na foofu, na gars yi delluwaat ginnaaw, xool fi ñuy teg seen tànk, liggéey am dara ba pare def seen poche boole ko ak làmb. Mais jël làmb rek wéer ci sa bopp, làmb tollatul foofu, promoteur yi fayetuñ. Promoteur ñu ngi tëgg mbër mu am dara. Waaw, parce que tamit da ngay gis benn mbër moo xam ñu genn ko ay bologu ticket, mu topp naaj bu tàng bi di bëre, di taxawaal, di jaay ay ticket, bu paree war a bëri ji. Sa waay metti na, làmb dafa metti. Te làmb bu mettee da ngeen ko booleeg seen i métier am dara. Kon nag suñu fola te Yàlla moo ñu ci nattu, mu nekk suñu seytaane, nañ ci taxaw. Di sant suma waa koñ nag bu baax a baax a baax, di sant waa café gi mooy fële ci angle ba, ñu ngi defar suñu ndogu yu baax di ko jox jaamu Yàlla yi, te suñuy propre moyen lañ koy defee. Xale yi koñ bi yëpp génn, saa yu ñu xëyee ku nekk yëkkati sa 100 dërëm jox ko, ndax dañuy liggéey suñu koñ, loola fi am, liggéey fi am. Fii mën nga xëy suba ba ngoon boo doxee doo fi gis méga cigarette, duñ tux, duñ naan, duñ sàcc, agressé wuñ, ay tubaab lañ. Suñ doon dem Iba Mar, duñ demee ca couverte ba la ñuy toogi, dañuy dagg 2000, buñ demee dolli 1000 francs dem toog foofu, xeexuñ, xuloowuñ, buñ bëree, buñ daanee ñibbi, buñ daanee dox ndànk ñibbi sans bruit. Kon boog di sant waa koñ bi yëpp, di sant suma tante, di sant suma papa, di sant sumay rak, di sant soxna yi, di sant waa kër gi yëpp, di sant famille bi yëpp nag, di ñaan Yàlla Sénégal Yàlla na fi Yàlla def jàmm. Koor gi ñu nekk Yàlla bu mu nekk suñu mujj koor, Yàlla nañu Yàlla defal jàmm, Yàlla defal la jàmm, yokk site bi ba ci kaw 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 ba mu mel ni raw 2STV, raw TFM. Yàlla mën na ko te Yàlla am na ko, te tamit yow ñaan boobu am nga ko, parce que fa nga dëkk la Jolof, ku fa dëkk bu baaxul fii day baax fii, xam nga li ma lay wax bu baax, te loolu la ñu ñaanal. Di sant waa Afe bu baax nag, di sant waa Mérina, di sant suñu wëllëre baay, di sant suñu wëllëre yaay, di ñaanal suñu yaay fa mu tëdd gënal ko fi mu jóge, di ñaanal suñu rakk fa mu tëdd gënal ko fi mu jóge. Yàlla am na ndam, Yàlla am na ndam, Yàlla nañu Yàlla defal ndam ci barke Cheikh Ahmed Tidiane bi ñu yaakaar.